Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñi am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor.
Le fils de Double Less, nga xam ne moom it à l'âge de 21 ans la nekk roi des arènes, à l'âge de 37 ans mu nekk empereur, nekk mbër moo xamante ne nii marqué na l'histoire de la lutte sénégalaise. Tey nag moo war a daje ak xale boobu nga xamante ne nii tey jii dugg na ci buntu mag ñi muy Siteu. Waaye li ci gën a am mbégte nag tey, mbégte, xam nga mbokk yi, saison bii ñu génni, Albourakh Events dafa jël première ci li nga xamante ne nii mooy promoteur yi nekkoon ci biir Sénégal. Mais Yàlla dogal bi mu jëlee première, ñëpp kontaan ci. Mais ren également ubbeegul saison, parce que le 12 bii ñu dëgmal, muy dimanche bi di ñëw bu dellusee, la war a ubbi saison ci arène nationale. Mais il est déjà premier. Lan moo tax il est déjà premier? Parce que ñëpp xam nañu ne le 1er janvier, le 12 janvier ci la war a organiser ki nga xamante ne nii mooy Gris Bordeaux ak Zarko, muy combat boo xam ne ba tey jii Sénégal moom la ñuy xaar. Le 16 mu war a organiser Franc Ndiago ak ki nga xamante ne nii mooy Ama Baldé bu Pikine. Waaye le 20 juillet ñu war a jëm nag ci daj dëpp gii nga xamante ne nii moom la réew mépp di waxtaane. Kon Albourakh, je crois que il est déjà premier. Di ci am gën a am solo nag mbokk yi mooy non seulement le 20 juillet Siteu ak Balla Gaye, muy combat bi nga xamante ne nii moo gën a rëy ci 10 dernières années yi ñu génni, dañ ci toftal nag Ada Fass ak Liss Ndiago, muy loo xam ne bu ñu waxantee dëgg mbokk yi, loolu xajul sax arène nationale. C'est ça la vérité. Parce que nag Albourakh, encore une fois, Baye Ndiaye, merci, mention spéciale, parce que combat bi ñëpp xam nañ ne jafe woon na, ñëpp xam nañ ne combat. Mais di gërëm aussi sponsor yu yàgg yi nga àndal, muy sunu frère Seydou nga xamante ne nii moo toog nii sol costume bu noir bi, ñu koy nuyu moom it, di ko gërëm, di ko wax ne ko dalal jàmm bu baax a baax a baax. En tout cas boisson bi nga xam ne moom nga andi ci làmb, ñu ngi ñaan Yàlla bépp sponsor bu mës a jig làmb wala bu làmb mës a jig, Yàlla na la jigee noonu ba nga atteindre say objectif. Mais nag juumuloo. Lan moo tax juumuloo? Mooy fi nga dal moo tax juumuloo. Fan nga dal? Abdou Aziz Ndiaye bi muy ñëw ci làmb dafa nekk xaleel, ñu tudde ko le Benjamin des promoteurs. Mais tey jii en réalité, en toute sincérité, Abdou Aziz Alé Ndiaye et son frère, ce sont les patrons de la lutte sénégalaise. Gaawaayu première nag mbokk yi, deuxième rek ko xam, parce que moo jël deux, moom la première romb. Kon tey ñu ngi am mbégte bu baax jàkkaarloog Max Mbargane, mu nekk ménager Siteu, ànd ak moom ci 100 000 ba Siteu xëy tey ak ci cachet yoo xamante ne nii bu ñu ko tuddoon à l'heure actuelle, yéen journalistes yi, yéen ñëpp di ngeen téye seen gémmiñ, parce que pour la première fois ci histoire lamb, cachet bi ñu fay ñaari mbër yi mu ngi soog a am ci histoire lamb. Kon Max, jërëjëf. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, di delloo tamit nuyoo bi Cheikh Sarr, le président de l'Ansar, Cheikh Niang. Lii nag mooy wane ne liggéey rek a wóor nag, parce que booy débuté ci zéro franc, di débuté fu dara nekkul ba xëy àgg au sommet. Jox suñu frère le promoteur Baye Aziz Ala Ndiaye, nga xam ne daaw dafa cartonné, tapé fort pour être première, ren mu ñëw tapé plus. Kon Baye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal saison ak jàmm, di ñaan bu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, àggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yaa sponsor yi nga àndal, yaa équipe Albourakh yëpp. Waaye nag avant ma lay jox kàddu gi, ñu beral ak Aziz Ala Ndiaye nuyoo ak ngërëm.
Léa.
Parce que man Albourakh laa nekk.
Maa ngi nii micro bi.
Seen TV laa jógee ñëw Albourakh.
Bàyyi buy wax.
Mais tey bi ma ñëwee Albourakh, sama nijaay léegi la ma oo ne ma maa ngi soog a wàcc aéroport Blaise Diagne, dafa demoon Makka umra ji te Abdou Aziz Ndiaye moo ma may billet, ma may ko.
Bàyyi buy wax. Borom lu weex li luy wax.
Kon mbokki journaliste yi, loolu tamit mënuñu koo bañ a leeral, parce que ku dul gërëm doomu aadama doo gërëm Yàlla sunu borom. Kon Aziz, jërëjëf encore une fois. Sama nijaay, lépp lu mu ñaan Makkatal mu karam, Yàlla na ko Yàlla sunu borom wasaare, wasaare ko ci biir réew mi, wasaare ko ci biir làmb. Gaa ñi nag, ngeen xam ne ren ak Albourakh ça va chauffer. Dama ne wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan ku ne da ngay féete kaw. Bàyyi kàddu gaan.
Micro yi pousse ko foofu.
Li ñu fi dajale tey nag lu simple la. Ñëwuñu pour def face à face, ñëwuñu pour def jàkkaarloo, présentation la ñëw pour def, muy Siteu ak Balla Gaye. Su ngeen gisee ñu doxalee ko nii, Balla Gaye yegg si na, mu ngi ci suuf. Mais nag combat boo xam ne demagul CNG, ñaari mbër yi amuñu droit jàkkaarloo. Loolu moo tax ñu defee ko benn benn. Bu Siteu demee, Balla Gaye dina ñëw. Tey nag ñu ngi fii c'est Wili lañ nekk, mais Wili mooy jus bu bees bi nga xam ni sénégalais moo ko moom, Sénégal lañ ko defaree, kenn importé wu ko, kenn jéegaane wu ko. Fii ñu nekk, usine baa ngi fii, boo tourné ci suuf fi lañ koy defaree. Li may ñaan nag, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Lii sama benn kilifa daan wax naan yónnee xaalis jarul dem yónni bitim réew, waaye jënd jus jarul dem bitim réew. Képp ku bëgg jus mën nga koy jënd fii ci Sénégal, ñëw fii ci Solida, waa Wili jaay la ko. Bu dee glace nga bëgg, ñu ngi defar ay glace yu neex, am nañ parfum yëpp. Kon nag ñun ñëpp dañu leen war a jàppale bu baax a baax, surtout waa làmb, parce que ñun dañu néew doole. Néew doole bu ñu néew doole mooy chaque jour ñuy jooy ay sponsor, di jooy ku ñu jàppale. Kon nag suñu gisee ñëw di accompagner, nañu jàpp ñun ñëpp la accompagner, parce que ñoom su ma mënee lii tey, ginnaaw Yàlla ñoo tax ba tey ñu mën a décrocher combat bu mag bi. Loo gis lu ne am na njiglaay. Bi ma see ñoom contrat matul 10 jours, tey gis nga ma décrocher combat bu mag bi. Kon nag Weli maa ngi koy présenté Sénégalais yëpp, di leen wax ñëpp nañ ko dem jëndi, di ko consommer. Fu ñu ko romb ci magasin yi wala ñu romb ko tey ci benn grande surface, nañ ko dem jëndi, xam ni seen mbokk sénégalais moo ko moom. Fii lañ koy defaree, fii ñu nekk nii ci biir réew mi la nekk. Kon nag na ko ñëpp consommé, di ko jënd. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox rendez-vous nag amateurs yi ak journalistes yi yëpp, di leen wax ni le 12 incha allah mooy face à face bi ci diggante Siteu ak Balla Gaye. Le 12 janvier la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale.
Ah, bii nii.
Le 12 bi seen première face à face la ñuy jàkkaarloo ci arène nationale.
Ak Ama Baldé.
Ak Ama Baldé ak Franc.
Mais loolu xajul arène.
Ak Lac Rose ak Liss Ndiago. Fa la ñuy defee première jàkkaarloo incha allah le 12 ci combat Gris Bordeaux ak Zarko. Di jox amateur yëpp rendez-vous. Waaye maa ngi lay sant yow it, di la gërëm déplacement bi yaa ngi jóge.